Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci turam ak santam, di ne man maay madame Sarr Anne Marie Diouf, di présidente des groupements et associations féminines de la famille militaire du Sénégal. Maa ngi leen di nuyu, di leen di gërëm, di leen di sant. Donc ñu koy wax Fédération des épouses militaires, maanaam lépp lu jëm ci jabaru militaire ak famille militaire daal ñu ngi ci biir. Tey ñu ngi fiy ñëw ngir mbiru formation, te balaa may wax ci loolu sax dinaa wax naka la Fagafamis déjà naka la bindoo. Fagafamis nu mu juddoo mooy maanaam épouse militaire yi ci seen bopp, camp yi ñu dëkkoon ñoom ñëpp dañu amoon ay groupement, ñii ay association. Donc général bi nga xam ne mooy général chef d'état-major général des armées daal di jël ndogal boo xam ne dafa bëgg a boole ñëpp épouse, bépp épouse militaire ak foo munta nekk, ñu doon benn den bonn bopp, ndaxte moom moo leen joboote ñoom ñëpp. Loolu moo waral tey fédération bi. Te buñ koy door ñu ngi ko mu ngi juddu ci 2006, ci 2006 la juddu, 8 avril 2006 la juddu ba tey jii. Donc bu muy juddu daanaka mun naa ne daanaka ay 20 association lañ woon wala groupement, waaye léegi daanaka mu ngi dem ci 74 groupement association féminin tey ci biir Sénégal yëpp. 74 yooyu nag dañ ko xaaj ci ay pàcc, ay pàcc. Pàcc yi mooy naanaam am na des bureaux fédéraux yi nga xam ne des bureaux fédéraux yi nga xam ne dañ ko xaajale ci fédération bi, muy 18 bureaux fédéraux. Waaw, ci kaw loolu 18 bureaux fédéraux yu maanaam région yi yaa ngi ci Dakar yëpp la daal, c'est dans tout le territoire sénégalais. Ci kaw loolu la ñu def moo mbooloo moomu nag moo groupe tey. Te lan mooy bitam, lan mooy objectif? Mooy dañu bëgg a yegg foo xam ne vraiment kenn yeggu fa, kenn yeggu fa laay wax, ndaxte suñu mébét mooy entraide, nañu jàppalante suñu biir, solidarité, maanaam lan mooy meññal jigéen ak njobootam. Ndaxte boo gisee jigéen moo yore njaboot, boo nee njaboot jigéen a tax ñu wax ko, ndaxte jigéen mooy des kër gi, mooy des, te loolu la ñu bëgg a meññal ñun en tant que épouse militaire, suñu jëkkër yi nga xam ne dañuy dem si àll bi bàyyi ñu fi. Looloo gënoon waral sax ñu bokk ndey bokk baay groupe te général dal di ànd ak ñun sos ko, muy Fédération des groupements et associations féminines de la famille militaire du Sénégal, comme ni ma leen ko waxee rek. Donc ci kaw loolu dañuy liggéey lu jëm ci entrepreneuriat, lu jëm ci développement de la femme, lu jëm ci maanaam ay formation yeeg lépp ngi ci biir. Loo mun a xalaat jigéen di ko yëngu pour mu développer, pour mu meññ njabootam, meññ Sénégal bi ñu nekk, meññ même bitim réew, ñu ngi ci biir. Donc moo waral tey ñu dal di jël fan yi passé weeru juillet yëpp, tàmbale ko ci le 29 juin ba le 16 juillet, muy 3 semaines yi nga xam ne dañ ko jël jagleel ko présidentu Fagafamis yi yu nekk Dakar. Waxuma ñëpp de, parce que quelques-unes ñoo fi des na, ñeneen ñi nekk Dakar, mais loolu la waaye dañ ko jël par bureau, par bureau fédéral, dégg nga, jël ci ay benn benn dajale leen ñuy dans l'ensemble. Boo ko limee mu dikkee la daanaka à peu près 18 wala 17 personnes yi ñu formé, parce que six personnes par groupe la, donc 18 lañ mën a wax, parce que 3 semaines lañ ko def, donc on était 18 ci formation bi tey. Donc loolu moo waral tey ñu def formation bi, muy bokk ci développement lu ñu bëgg a def, muy saabu yi nga xam ne moom lañ leen formel, te bëgg ci am loo xam ne suivi bu rëy. Ci kaw lii gis nañu ne général bi ci boppam, jabaram mu nga xam ne moo nekk suñu marraine, moom ci boppam def nañu ay expert. Te loolu balaa ma koy wax, colonel Dieng bi nekk direction de l'action sociale des armées, moom ci boppam ci kaw bëgg-bëggam aussi bëgg jigéenu seen jabar yi jëm kanam, mu joxe xolam bépp, joxe alalam, joxe léppam, moom ak suñu coordinatrice bi actuelle muy madame Sarr Seynabou Ndiaye. Ñoom vraiment ñoo gën a waral sax yëf yi tey. Waaw, ñun ci suñu bopp aussi ñu jëlal suñu mën-mënu bopp, suñu kàttanu bopp, ñu ne ñu bëgg ko ci suñu xol, ñu jàppale ñu ba lii bu taxawee tey, Yàlla ak ñoom la, waaye Yàlla ak ñoom, mais aussi am na ku nga xam ne dañ ko war a tudd, muy Biram Diop, Le chef d'état-major général des armées mi nga xam ne moom kenn demul mu des, bëgg famille militaire, di toppatoo famille militaire saa su nekk, xiifuñu, maruñu, lépp mu ngi ci social. Te bëggoon naa xamal rek balaa may dem fenn ne fédération bi ëmb na ay pàcc façon militaire, maanaam veuve yaa ngi ci biir, maanaam invalide yaa ngi ci biir, maanaam ñun ñu retraité yi ñu ngi ci biir, ñu nekk en activité ñu ngi ci biir. Donc famille militaire yëpp la am, bàyyiwul benn, fépp ñu nga ca biir. Waaw, donc ñooñu la rassemblé, def leen benn njaboot. Ba tax na tey lépp lu am ci dans le social, Cheikhna Dieng, colonel Cheikhna Dieng mu ngi ciy yëngu, àndandoo ko ak chef d'état-major général des armées Birame Diop ak équipe am yëpp. Ñu leen di sant, di leen di gërëm, di leen di ne jërëjëf. Mënuñ leen gërëm ba doyal. Ñun dañ leen di ñaanal, dañ leen di ñaanal. Vraiment dañu kontaan ndaxte gis nañu ne lii ñu doon góorgóorlu def ko, Yàlla def na ci ndam. Ndaxte ndam bi kat, man damay wax toujours ne du ñun, Yàlla moom moom ndam li, jaarale ko ci suñu kilifa yi, muy suñu jëkkër, muy wàllu si ci ñun ñii. Donc vraiment ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen di sant. Fédération bi lii lay dox, te ñu ngi bëgg tey vraiment sentu fu rëy encore. Soxla nañu, dëgg la, ay matériel, soxla nañu loo xam ne ay jumtukaay yoo xam ne dinañ ko jëfandikoo pour formation bi mun a jëm kanam. Te fii ñu nekk nii, boo gisee ñu woote tey pour formation bi, pour ñu wax ci formation bi la, ndaxte dañu bëgg dee Tabaski passé ñu dal di continuer waat. Loolu lañ doon waxtaanee sànq. Donc ñii yëpp ci formation yi, am na ñu ñëwul quand même, mais ñu ci gën a bëri ñu ngi fi, la majeure partie ñu ngi fi, ñu def formation bi. Dinaa jox, xam naa, Ndeye Bana mi nga xam ne moom moo def kii, moom moo def formation bi ci ñoom, moom la ñu choisir pour jox ko mu mun a wax ci mbiru formation bi, lii ak lii la, ak naka ñoom naka la ñu dundee formation bi. Yal nañu Yàlla sax rek di barkeel, di barkeel Fagamis. Yéenay suñu doom aussi, ñu ngi leen di sant bu baax. Ñun ñoo leen jur, yal na leen Yàlla barkeel, doole leen yéen it. Vraiment merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Ndax dafa ne li ma gis yaay man dund ko, ndax yéen a ngi liggéey bu baax a baax seeni askan.
Jigéen Sénégal njaay, man fonk naa leen ñi ñu ngi tukki.
Gannaaw bi ma sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc tey dama fi teewal jigéenu FEGAFAMIS, les braves dames de la FEGAFAMIS, ñun nga xam ne ñun ñoo bénéficier de la formation en saponification à froid bu FEGAFAMIS initié à travers sa présidente Anne-Marie Sarr. Donc Anne-Marie Sarr, par sa générosité, par son ouverture d'esprit, par sa vision, donc permettre na ñun famille membre de la FEGAFAMIS ñu bénéficier wu ci cette formation de saponification à froid. Formation boo xam ne ñëw na à son heure. Ñu ngi toll ci moment pandémie, te ñu xam ne pandémie bi, c'est une crise sanitaire, mais une crise qui a fini d'installer une crise économique. Donc ci crise boobu, FEGAFAMIS taxaw pour jàppale ay jigéenam, ñoom it ñu nekk jël seen wàll, taxaw taxawaayu femme de développement, femme d'action, ndax autonomisation de la femme bu ñuy wax au niveau de la FEGAFAMIS, ce n'est plus un slogan, mais c'est une réalité, ndax nañu koy dund. Donc dund boobu ñu ko dund moo ñu may tey ñu def formation bi, ñu ñëw tey journée tey bi di yeggali liggéey bi ñu doon def en 3 semaines, présenter leen liggéey buñ fi def, mooy savon yuñ fi jëlee ci formation bi. Te ñu ngi sant Yàlla, ndax kenn ku nekk ci ñun mën na taxawal entreprise boppam tey ci saabu bu ñuy defar nii. Donc di sant Yàlla, di ko santé la présidente de la FEGAFAMIS, comme ni ko waxee tout à l'heure. Donc defar nañ fi une quinzaine de savons, donc ay gaamu saabu boo xam ne benn bokk ci sax morom, 15 variétés de savon yoo xam ne defar nañ ko.
Donc ñi ñaan Yàlla, moment yi ñu toll nii, jigéen ñi jóg pour liggéey, ndax suñu jëkkër yi ñu ngi ci front sécuritaire, ñun ñu nekk ci front économique. Donc liggéey bu ñu fi liggéey, saabu yu ñuy defar nii, mu doon une fabrication traditionnelle avec du matériel artisanal. On a pu faire ces merveilles. Femmes yu taxaw yu toog nii yëpp ñoo liggéey li ñu liggéey nii. Une fabrication traditionnelle avec des plantes, mais encore une fabrication artisanale. Donc ñuy ñaan, suñu mébét mooy lan? Dem ba mën a taxawal suñu savonnerie, am suñu unité de production, une unité de fabrication de savon, parce que savon yi, defar nañu des savons antiseptiques, ñu defar des savons esthétiques, ñu defar des savons pour la lessive. Donc ñu ngi gërëm ñëpp, ñu ngi sant ñëpp. Donc objectif final bi mooy loolu, taxawal suñu savonnerie bu ñu mën a permettre ñun femmes yi yëpp, ku ci nekk yëngu ci. Donc ku suqali jigéen, suqali famille, suqali réew. Maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant.
Waaw.
Bismillahi mina sheytaani rajim. Ba ñu commencé si bisimilahi rahmaani rahim, ba ñu yeggale ko nag ci alhamdulilahi rabil alamin. Jotaayu tey bi, li ko waral, dafa amoon benn processus boo xam ne ci la ñu nekkoon ba yegg si fi tey. Dañ fi commencé benn formation boo xam ne dañu jëloon présidente yëpp yu fédéraux yi, ñu formé ñu. Formation bi nag matoon na 15 fan. C'était du 29 juin au 16 juillet. Bi ñu formé ba pare, lañ ñu jàngaloon moom la ñu firndeel nii si kaw taabal yi ngeen di xool. Liggéey nañ fi liggéey bu mucc ayib, bari na kaar, macha Allah. Yàlla dogal ñu def benn exposition DASA. Ba ñu demee tam ñu wane liggéey bi ba mu jeex. Mu waroon des tey Anne Marie mi nga xam ne mooy suñu présidente fédération, en même temps moom moo nekkoon formatrice bi. Mu ne dafa bëggoon équipe yi mu formé woon yëpp ñëw tey tase këram, mu def genre benn fête. Toggal nañu añ, waxtaan wi neex na, def na teraanga ju dul jeex. Ñu ngi koy gërëm di ko sant. Mu pare na nag, ku liggéey si dara war ngaa mën a yor loo xam ne boo demee di nga ko mën a won say mbokk ne leen lii lañ doon jàng. Mu jox ñu ñëpp ku nekk benn sachet, defar ko ba mu baax. Léegi nag ñuy sant suñu Borom, moom mi ñu may ba ñu tal ko ba yeggale ko ak suñu sago. Di gërëm tamit suñuy kilifa muy Daza Cheikhna ak suñu coordinatrice madame Sarr. Waaye moom ngërmaande gi yëpp ci moom la, ndax moom moo jël initiative boppam ne bëgg nañu former ci ñuy liggéeyee saabu. Jënd na bagage yi yëpp, def ci àqulaay taalaam ba ñu yegg si lii tey, ba ku nekk am loo mën ba war a mën a yóbbu sa kër, dégg nga, di ko wane. Kon nag moom ñu ngi koy gërëm, yal na Yàlla gën a rëyam ba taxawaayam te yombalal ko yen bi. Ñuy gërëm tamit ñi ñu doon formé, ndax wax dëgg Yàlla ñoom it ànd nañ ceeg passif. Duñu ay xale, ay mag la ñu bàyyi seen kër. Xam nga 15 fan nga di ko jàngal nit, di jógee fu sori di ñëw, te wane wuñu benn signe ni dañ sonn wala nangam ak nangam, déedéet. Te ñëw dem ci ba mu jeex, liggéey liggéey bu rafet, ay mag def ci discipline. Li ci gën a neex mooy ambiance bi, mag ñi ñëw ànd ak dal, di kaf, di ree, di liggéey ba Yàlla defaral ñu lii. Kon nag ñu ngi santaat suñu Borom, di gërëm ñoom ñi fi nekkoon tam ci liggéey bi. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan Yàlla may ñu yeneen yoo xam ne dinañ ko mun defaat ba demaat di wot suñu njaboot, mu nekk njëriñu FEGAFAMIS. Xale yi tamit nee nañ gërëm nañ Anne Marie, moom mi ñu doon formé, kenn mënu koo fay. Yàlla na ko Yàlla may gudd fan, may ko mu toog ak njabootam, moo xam ne mu bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal, Yàlla yombalal ko lel bi.
Ba yéene bi mu am ci FEGAFAMIS, Yàlla yeggalil ko ko, ndax nag ñaanul Yàlla mu yem Dakar gii de. Lii mu def, dafa ñaan Yàlla région yëpp mu yegg fa, defar li xale yi ba ñoom it ñu leen di defar lii. Loolu rek laa amoon di leen gërëm, di leen sant yéen ñëpp, di baalu àq ñëpp, ndax liggéey bi xawoon na metti tuuti, waaye nag ànd nañoo suñu dal ak suñu sago ba yeggali ko. Yal na Yàlla fay ñëpp te may ñu ñu yegg, Yàlla may ñu yeneen ñu mun koo bokk ñun ñëpp, ba yéen suñuy doom yi, yéen it ngeen ñëwaat di ko filmer. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Maa ngi remercier ñëpp ko salaam.
Yéen a ngi liggéey bu baax a baax, dimbali seeni jëkkër